Bismillah, barke borom Tuuba.
Ku maanuwul tey, ku maanuwul, kenn wa diw mi maanuwul, safara la jëm, déedéet. Mais ku bàyyi julli dañ naan yéefar la, safara nga jëm. Maanu bokkul ci ponk lislaam, naka lay gën a julli? Te ñoom maanu bu ñuy wax mooy nga noppi ci nit, maanaam bàyyi jaamu Yàlla, nit ku bàyyi jaamu Yàlla, bàyyi fa bañ a julli nga noppi ci, ñoom loolu lañu tuddee maanu. Maanu bi ngeen tuddee maanu du maanu bu islam reconnaître. Islam xamewul noonu maanu. Islam luy maanu mooy wax dëgg jotee, loolay maanu. Ñaareel bi, joxe goon koor, dañ ko bëgg a layalee seen ñàkk or di joxe ay ndogu. Bëgg a layalee seen ñàkk koor di joxe ay ndogu.
Kon dégg ngeen Alpha Marocain, nga xam ne kàcc yi muy kàcc yemaleetu ko ci kilifa diine yi, waaye léegi dem na ba ci suñ borom di ko sosal. Nee na suñ borom moo ne ku dul julli yéefar nga, ba pare ne ku dul julli safara nga jëm. Maanaam jël aaya yooyu nag dóor ko ci Baay Faal yi. Nga xam ne li Abdullah ibn Omar waxoon radiyallahu anhuma, ne daa bokk ci màndargay xawaarij, dañuy jël aaya yoo xam ne nii ci ay yéefar lay wax di ko dóor ci ay jullit, Baay Faal yi nga xam ne dañuy wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullah. Léegi li mu wax lépp ay kàcc la. Damay indi ñaari xadis yu koy teggi, mais balaa booba aaya bi mu jël muy maa salakakum fi saxara, ñooñu nekk safara daan ne xaalu lam nakku minal musallina, ñun dey daawuñ julli. Waaye yemut foofu, da koo dagg. Ma ngi mel ni nga ne woon fa waylun lil musallina rek, safara ñeel na ñuy julli. Xam nga boo yemee foofu day mel ni képp koy julli safara lañ jëm. Waaye ñooñu dañu ne walam nakku nut'imul miskina, ñun dey daawuñ dundal miskin yi, daawuñ leen jox suñ alal. Wa kunnaa naquudu mahal qaa'idina, ñun de dañ daan xuus di ànd ak waaye xuus ñi ci ay waxtaan, maanaam di xuus ci aaya Yàlla yeeg comme ñoom ni ñuy def seen laay fi di fen rek. Wa kunnaa nukazzibu bi yawmi diini, dañ daan weddi bis penc. Te kon ku weddi bis penc xam nga doo jullit, ndax daa bokk ci ponki ngëm nga gëm yomal xiyaam. Te ñooñu dañoo weddi, kon ñooñu ay yéefar lay waxal. Léegi boo ne woon fa waylun lil musallina yem foofu rek, day mel ni képp kuy julli tamit safara nga jëm. Waaye allazina hum an salaatihim saahuuna allazina hum yuraa'uuna wa yamna'uuna al maa'uuna mooy leeral aaya bi. Kon loolu laay wax ci wax jooju mu wax. Léegi boo ñëwee ci xadis, maa ngi ci saxiixu sunan Abi Daawuda bu Muhammad Nasiruddin Albani sëriñam moom, ci page 391, xadis 1420: anna rajulan min bani Kinaana yudaa al Maxdajiya samiha rajulan bi Shaami yudaa Aba Muhammadin yaqulu. Nee na ku ñuy wax almaxdajiyu dafa déggee ci ku ñuy wax Abu Muhammad mu ne innal witra waajibun, naka naafilay witar de lu war la, obligation la, dañ ko war a def. Xaalal Maxdaji, Maxdaji yi daan ne fa ruxtu ila Ubadata bni Saamiti fa axbartuhu, man ma dem ci saxaaba ba ñu wax Ubadata bni Saamit, ma xibaar ko ko. Fa xaala Ubadatu, Ubada daan ne kadaba Abu Muhammadin, Abu Muhammad day kàcc na, li mu wax du dëgg. Samihtu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu, man maa dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne xamsatu salawaatin katabahunna allahu ala al ibaadi, juróomi julli la Yàlla farataal ci jaam ñi. Fa man jaa bihinna lam yudayix minhunna shay'an istixfaafan bi xaqihinna kaana lahu inda llahi ahdun an yudxilahu al jannata. Képp ku matal julli juróomi ba pare sànkoo ko, négligé woo ko, suufeeloo ay àqam, maanaam jox nga ko àqam moom julli juróom, dana nekk kóllëre ci suñ boroom mu dugal la àjjana, maanaam suñ boroom promettre na la ne dana la dugal àjjana. Wa man lam yati bihinna, képp koo xam ne nii nag julli woo ko, defoo ko moom julli juróom, fa laysa lahu inda llaahi ahdun, suñ boroom dëxalu la dara, maanaam promettre la dara. In shaa, bu ko soobee moom Yàlla, azabahu, mu mbugal ko moom mi bañ a julli, wa in shaa, bu ko soobee, adxalahu al jannata, mu dugal ko àjjana. Te xam ngeen ne ab yéefar moom du dugg àjjana. Kon Alpha ba day fen, fenal na Yàlla. Te xadis bi saxiix, Albani moo ko wéral, sëriñam moom. Kon li muy wax ne Yàlla moo ne ku dul julli yéefar nga ak ku dul julli safara nga jëm, loolu fan la ko jëlee? Bu dee maa salakakum fi saxara, loolu yéefar yi lay waxal. Kon Alpha ba day fenal Yàlla. Ma ñëwaat nag ci beneen xadis boo xam ne nii boo demee ci sunanu Tirmizi bu Albani ba tey ci page 1692 ci xadis 3375, ñu jëlee ci Abdullah ibn Busrin radiyallahu anhu mu ne anna rajulan qaala ya rasulallahi inna shara'iha al islaami xad kasurat alayya. Benn waaye dafa ñëw ci yonent bi ne ko shariha de dafa bëri ci man, shariha al islam bii dafa bëri lool ci man. Fa axbirni bi shay'in atashabbatu bihi, jox ma mbir moo xam ne nii dama ciy sax ndax shariha dafa bëri ci man. Xaala mu ne ko laa yazaalu lisaanu ko ratban min zikrillahi, mu ne ko sa làmmiñ bu mu fendi mukk ci tudd Yàlla. Te Baay Faal yi ci lii lañ nekk, te yonent bi moo wax lii benn waay. Xadis bi saxiix, Albani moo ko saxal ne ma ngi ci Ibnu Maaja 3793. Kon nit nan lay ñëwee ci yonent bi ne ko shariha dafa bëri ci man, yonent bi ne ko del sax ci di tudd Yàlla?
Sax maanaam Baay Faal yi sax ci di tudd Yàlla, nga bëgg leen a def ay yéefar. Dangaa mën a kàcc. Yaa ngi jël ay jullit nag bëgg leen a def ay yéefar, waaye képp ku ne nit yéefar nga te nekku ko, yow moom yéefar nga. Kon nag ma bàyyi leen ak àtte bi. Jërëjëfe borom Touba.